Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Ca sànni ga ak fan yoo xam ne yi ñu xam la ca rendi ga. Fan yi ñu lim ca sànni jamra, bés bu njëkk ba bokk ca, ndax àq ba rekk la, mooy bésub ñaareel ba ak bésub ñetteel ba ak bésub ñeenteel ba. Bésub ñeenteel ba ci ayaamu tashriq mooy bésub ñetteel ci sànni jamra. Yooyu mooy fan yi ñu lim ngir sànni. Fan yi ñu xam ngir tabaski, yooyu yi ngir hadiyu, yooyu nag bés bu njëkk ba ci lay dalee. Moo tax gaa yi wax ne bés bu njëkk bi moom maalum la waaye du maadud. Ñu ne bés bu mujj bi itam moom ñu ne moom itam nekkul maadud waaye nekk na maalum, de ko def ay qawaid yu mel ni ki noonu. Buur ne laysa aleykum waru leen junaaxun bakkaar an tabtaxu ngeen sàkku fadlan ngëneel min rabbikum bàyyi ko ci seen borom. Man ngeen a jaay ak a jënd. Fa iza afattum bu ngeen bëbbee min arafat jóge arafat, fazkurullah na ngeen julli inda al mash'ar al harami fa Muzdalifa. Jàkku Muzdalifa moo tudd masharul haram. Bu ngeen bëbbee jóge arafat na ngeen julli foofu. Wazkuruhu ngeen tudd fa Yàlla kama hadakum ngir lii mu leen jubal. Wa in kuntum naka nekkoon ngeen min qablihi ba mu leen jubalagut la min ad-dallin bokk ci way réer. Suma fidu topp na ngeen bëbb nag min haysu afaada fu bëbb na fu naasi nit ñi. Wastaghfirullah na ngeen balu Yàlla. Inna laa Yàlla gafurun aji baal la mu leen, rahimun Yàlla aji yërëm la mu leen. Fa iza qadaytum su fekkee jeexal ngeen manasikakum seen mandargay jaamukaay Yàlla yépp ngeen def ko. Wazkurullah na ngeen di tudd Yàlla nag gannaaw julli farate ya ka dikrikum naka ka doon tuddee abaakum seeni baay aw ashadda wala lu gën a tar zikran ci tudd. Wa min naasi mi nekk na ci nit ñi koo xam ne addina rek moo ko yitteel, soo ajee màkk itam alal la fay laaj ak addina, kooku moom alaxira amu ci cër. Waaye am na koo xam ne nag su ajee màkk addina ak alaxira yépp lay ñaan, kooku nag moom moo fa am cër. Moo tax mu ne wa min naasi nekk na ci nit ñi man ku gàttam xel koo xam ne yaqulu day wax rek naan rabbana Yàlla aatinaa jox ñu fi dunya ci àddina rek, wa maa lahu kooku ñeelu ko fil axira min xalaaqin benn cër. Wa minum nekk na ci ñoom it man yaqulu kuy wax naan rabbana Yàlla aatinaa Yàlla nga jox ñu fi dunya xasanatan aw yiw ak njekk, wa fil axirati xasana waqinaa te nga musal ñu azaba naari ci mbugalam safara. Ulaayika ñi boole ñaar ñooñu lahum ñeele leen nasibun cër bi ma kasaboo ci li ñuy faggu. Wallahu Yàlla moom sariul xisaab aji gaaw la ci ni muy xisaabe. Maanaam Yàlla buy calcul ku ci gaaw la. Sa jëf ju baax ak ju bon mu boole fii boole fii ne bee ëpp, mu ne ku ci gaaw la. Ma son nañu laaj Ibn Abi Talib ne ko nu Yàlla di xisaabe doomu aadama yépp ci benn bés wala ci benn waxtu, mu ne xanaa ni mu leen di joxee reer bu bés bu waxtu jotee ku nekk rek yaa ngi reer sa kër, ñu reerandoor ci benn yoon, noonu rek la koy defee. Waskurullah tudd leen Yàlla fi ayaamin ci fan yi maadudaatin yooyu ñuy lim mooy si kër ba bu mu waxoon. Fa man taajjala ku gaawtu na fi yow may ni ñaari bés yu bokkul ak bésub julli ga mu sanni ci jamrati ñibbi, fala isma déet bakkaar alayhi di war ko. Wa man taaxara képp koo xam ne yéex na fa ba gannaaw bésub julli ga mu def fa ñetti fan, kooku it fala isma déet benn xeeti bakkaar alayhi di war ko. Mu ne gis nga mbiram sànni jamra du ne ñaar ñee gën, du ne ñett ñee gën. Xam nga lu gënam fekk li ngay def yaa ngi ci jublu ragal Yàlla. Moo tax mu ne li ma ne taqaa ñeel ki ragal Yàlla rek moo ma tax a wax, moo ma yitteel, waaye du ñaar ñee ñett ña. Kon wattaqullah ragal leen Yàlla. Waala moo xam leen ne annakum naka yéen tuxcharuuna def na fanga leen ilayhi ngeen jëm ci Yàlla, kon war ngeen kaa ragal. Bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci mandargay naafiq. Alxajazi neen loolu ñu ngi ko wàccee ci muy wa min annaasi benn waay bu naan Axnas Ibnu Shurayq. Benn waay la woon bu ñëpp xam. Waxtu wu mu jàkkaarloog yonent bi da koy tagg, gërëm ko, sant ko, wane ne ku am iman la. Su ko defee yonent bi séddale yépp mu jot ca. Waaye bu fay jógee dal di commencé di ko xas, di ko wax lu bon a bon. Kon ñetti mandargay naafiq yooyu dafa nekk ci kooku. Kon kooku la doon wax Axnas Ibnu Shurayq. Waaye bul fàtte ne su wàccee ci kooku itam ku mel noonu rek ci yow la wàcc tey jile. Képp ku meloo melokaan wow nga xam ne soo waxee rek dal di kàcci, te itam loo dëlee rek loola du am, nga dal di wor, te it kóolëre guñ la jox nga wor borom. Mu ne bu loolu amee it yow itam yow la alquran di wax itam.
Mu ne jikko jooju mooy nit koo xam ne daal, képp nit koo xam ne itam waxtu woo xam ne am nga kattan da ngay tooñ di yàq. Mu ne ku mel noonu itam kooku na xam ne moom it am na yu koy xaar yoo xam ne yu metti la. Moo tax buur ne wa min annaasi, nekk na ci nit ñi, nekk na ci nit ñi man koo xam ne yujib ko dana yéem la qawluhu waxam fil xayaati dunya ci àddina, rafetu lamiñ lool, mën a def mu jaamala lu ñu naan courtoisie, di rafetal wax ji te fekk dara du ci dëgg. Wa yushhidullah, ma ngay seedeloo Yàlla ala ma fi qalbi la nekk ci xolam ci ak bëggeel ak iman. Wa huwa te waa jooju aladdul xisaami moo gën a xuttint ci xuluwaale yi. Xuttint mooy tar daal, moo gën a tar ci xuluwaale. Wa iza tawalla, te kooku su fekkee ne dëddu na ba jox leen gannaaw, saa nga gis mu dox fil ardi ci suuf, la yufsida mu yàq fiyaa ci suuf, wa yalika mu alak alxar sa mbay ma, wanas la ngérte la, wallahu Yàlla laa yuhibbu du fay alfasaada ak yàq de. Wa iza qiila, ndéem waxeef na la woo ñeel ko ne ittaqillah, ragalal Yàlla, boo ko waaree mu ne waay diw di bërki démb mi mooy ñëw di ma waar, axadathu jàpp ko al izzatu jom ja bil ismi ngir bakkaar, kooku day faxas boo la ko doy daal jaanu mooy safara, wala bii sa bon na kon al mihaadu lal ba, ndax comme safara rek koy doy, kooku lalam boobu lal la boo xam ne kenn tànnu ko. Bay na loolu. Wa min annaasi ju mujj jooju, mufassiroona yi dañuy wax ne ñu ngi ko wàccee ci benn waay bu tudd Suhaybu Ibnu Sinaan. Suhaybu Ibnu Sinaan ak képp kon ku def li muy def rek kon yow lay wax. Suhaybu Ibnu Sinaan dafa nekkoon ku néew doole, ñu sonal ko ci Makk, bi mu tuubee mu daw jëlas alalam, daw ak diineem jëm Madinatul Munawwara, fekk yonent bi daw ak diineem. Yàlla ne gis nga ko de, amul ku ko aar, amul ku ko dimbale, waaye diineem jaral na ko lii. Mu ne wa mina naasi, nekk na ci nit ñi, man yashri kuy jaay nafsahu bakkanam ibtigaa mardatillahi ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Wallahu Yàlla raufun aji ñëwete la bil ibaadi ci jaam yi. Bay na loolu. Léegi ma ngi ñëw ci julit boo xam ne attey diine yi, attey lislaam yi neexut la, doo ko topp, weddi nga ko, yaakaar nga ne dafa tardé, lu tax mu def nangam, lu tax lislaam ne nangam, nangam la waroon a wax. Mu ne Yàlla moom moo bind nit, moo gën a xam lu koy jëriñ fii ak lu koy jëriñ fale. Kon bu xasee tëral ab atte nga di ko critiquer na lu tax lislaam wax nangam, mu ne yow li muy tekki mooy da ngaa gëmul Yàlla, lan mooy sëg pay? Te lislaam du nangu nag bu waxee lu la neex nga topp ca, bu waxee lu la naqari nga lànk, lislaam du ko nangu. Ngay jël lépp rek wala nga bàyyi ñëpp. Di julli di azaka te doo woor du sotti. Di julli di woor di azaka te am alal te doo dem makkit du sotti. Lislaam def lépp wala ba, waaye moom nangu wut xaaj, nangu wut génn wàll. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, udxulu duggaleen fi salmi ci jàmm wala fi salmi ci lislaam kaafatan léppam, wala tabiu bu leen topp nag xutuwaati cheytaan, jéegu ak rëddi cheytaane yi, innahu cheytaane lakum ñeel leen aduwun noon la mubiinun bu dee ji biir jig noone. Fa in zalaltum, mu ne ndem tarxis ngeen nag, min baadi ma jaatkum, gannaaw bu dikkalee leen albayinaatu lay yu weex, su fekkee da ngaa juum nag rek tarxiis gannaaw boo xamee dëgg, kon booye boo nga tuub kat, wala moo xam leen ne ana laa Yàlla azizun aji not la ci kattanam, waaye xakimun aji xarala la. Waaw, léegi ñooñu bañ a di weddi atte Yàlla yi, ana lan lañ yaakaar ak lan la ñuy xaar? Mu ne hal yanzuruun, xanaa bon dañuy xaar bopp ilaan yaatiyum ba dikkal leen allahu Yàlla fi dulalin ci niir, ci keppaar min alxamaami ci niir. Xam naa dañuy xaar boog bés bu Yàlla yi xeen aw xeen wàcc ci niir yi ñu janoog Yàlla muy ñëw. Xanaa keroog la ñuy xaar comme door a gëm Yàlla. Wal malaayikatu ak malaaka yi. Loola day bu xasee jot moom bu yeboo xam ne rek tukkital àddina ñëw na. Waxtu woo xamee ne malaaka yi wàcc nañ ci niir yi, wa qudiya atteef al amru mbir ma, bu keroogee jeex na, wa turja'u def na delloo keroog al umuru mbir yépp ila laay jëm ci Yàlla. Sal laajal bani Israil, loolu ma la wax, malaaka bu wàccee rek ay musiba lay indi. Ñu ñu indil lislaam wala ñu ñu indil topp Yàlla ñu bañ, waxtu bu malaaka wàccee fokk mu alag leen, du wàcc mukk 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 ci jàmm. Malaaka bu fu mu wàcc rek dana fa def dara. Ida nasala bi saaxatihim fa saa sabaahul munsarin, fu mu wàcc rek Suba si ñooñu ñu woowoon ñu bañ a topp ba mu tax mu wàcc, seen suba dana ñaaw keroog. Moo tax buur ne loolu bu mu la yem sa laajal bani Israël, ñoom jaaroon nañ ca, malaaka wàccoon na ci ñoom, nga laaj leen kam ñaata aataynaahum lañ leen jox min ayatin ci kawtéef bayyinatin yi di way bir, ñu weddi ko. Wa man yubaddil, képp ku soppi ne nicmatullahi xéewalu Yàlla, min baadi ma jaathu, gannaaw bu mu ko dikkalee, fa inna laa Yàlla shadidul iqaab, aji tar ji mbugal la. Loolu tëkku la képp koo xam ne xéewalu Yàlla gii di imaan yaa ko soppi kéefar, mu ne bàyyil rek, Yàlla am na mbugal mu metti. Loolu tëkku la. Zuyina, rafetaleef na lillazina ñeel ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, dañ leen a kulóoral alxayaata dund bi addunya bu daa ji jege, dañ leen a rafetalal addina, neexalal leen ko ba ñu yaakaar ne moo gën lu nekk. Wa yasxaroona, gis nga sax ña ngay reetaan, mina lazina ci ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, daan xoolal ñii ni ñuy lekk ka naan, ñuy woor naan dañuy jaamu Yàlla ak di Allah kubar, di sëgg ki siggi, ñu ngi leen di reetaan ci loolu ak seen coono boobu. Teewoon ñu def nangam rek mu gën baax ci ñoom. Wala dina ñi nga xam ne ittaqaw, ragal nañ Yàlla, ñooñu day yowmal qiyamati fawqahum, ñooy nekk ci seen kaw ci daraja, ndax wallaahu Yàlla yarzuqu mooy wërsëgal man yashaaw ku ko neex bi xeyri xisaabin, ci lu dul benn coono wala du ci lu dul benn xisaab. Bay na loolu. Nee na lan moo tax yonente yi Yàlla yónni leen? Duul hasard taxul, Yàlla lambatu taxul, dafa bëgg xeet wu nekk mu yebal fa ay yonent, jox leen ay téere, ñu rëddal leen yoonu njub ndax ñu topp ci, mu rëddal leen yoonu safaan ndax ñu teggi ko. Loolu la. Léegi nag gannaaw bu mbir yi leeree la nit ñi nag door a dem wuute, ndax bu fekkoon dañoo wuute sax bi yonent bi ñëwagul ak téere bi, kon nga ne dañoo xamagut, waaye bi yonent bi ñëwee ak téere bi ñu door caa wuute nag, kon booy bu nga xam ne ak réer moo tax. Moo tax mu ne kaana nekkoon na naasu nit ñi ummatan di xeet waahidatan wa di wenn. Luy nekk nañ wenn xeet mooy ñoom ñëpp yemoon, yónniwu ñoon kenn, ñëpp rek nekkoon ñu xamul dara. Fa baasa lahu yónni Yàlla nabiina yonente yi, mubashirin ñi di way bégle ak alquran, wa munzirin ñi di way xuppe ak waaraate, wa anzala mu wàcce maahum ànd ak yonente yi alkitaaba ay téere bil xaq ci dëgg. Lu tax? Li yaxkuma ngir muy attee bayna naa si diggante nit ñi fi maxtalafoo ci lépp lu ñuy wuutee fii ci defam. Wa maxtalafa wuute wut fiihi ci topp googu illa alladina lu mooy ñi nga xam ne ootuuhu joxeef na leen ko. Loolu doy waar. Su fekkoon ñi jàngul xamuñ Tawraat, xamuñ Linjiil ñoo wuute, kon nga ne loolu dañ ko réere. Waaye gannaaw bi ñu leen joxee téere ba bañ xam ko la ñu lànk nag, min baadi ma jaathum, gannaaw bu dikkalee leen albayinaatu lay yu weex yi, baxyan ngir añaan baynum seen diggante. Faadallahu jubal na Yàlla la dina ñi nga xam ne amono gëm nañ li maxtalafoo la ñuy wuute fii ci loolu min alxaq ci dëgg bi iznihi ci ndigalam. Wallahu Yàlla yahdi mooy jubal man yashaaw ku ko neex ila siratan jëm ci yoon mustaqimin wu ne coow. Kooku waxoon nañ ko ci suñ darsu bu njëkk ne Yàlla mooy jubal ku ko neex, waaye Yàlla mooy réeral ku ko neex, bi nuy leeral yudillu bihi katiran wa yahdi bihi katiran. Nit ki di ci déggee nag ne kon day def ak ndëngati rek ne waaye Yàllaa ma ko defloo, kii def am njub ne Yàllaa ma ko defloo, mu ne déedéet, njub akuk réer Yàlla bind ñaari ñëpp, gërëm na ki lii gërëmut lii, mu jox lam xel nag, yónni bi yónnente jox ko téere ne lii jubut, mu ne la lee jub na, daldi ne nag man Yàlla sama kattan ma nga fu nekk di la xaar. Boo ñëwee nag ne yow ci njub mi rek nga jëm, ci koor gi laa jëm ak li mari metti metti, ci julli gi laa jëm ak li mu tiis tiis, ci aj gi laa jëm ak li mu metti metti, ci joxe sama alal ci Yàlla ngir li mu metti, ko koy fala aqtaxamal aqaba. Nee na fokk yoon wu jafe woowu lay jaar. Boo demee ba ci yoon wa da nga fa fekk qudratul ilahiyya, ci kàttanu Yàlla mu puus la nga jaar ci yoon woowu. Soo ne foofu du ma fi jaar ndax am na am xel, fii lay jaar ci yoonu bon wi, nga lànk sa bakkan not la, nga dem ba ci bunta tariqu sharri, kàttanu Yàlla da nga ko fekk da lay ba max rek nga dugg. Looloy day jubal ku ko neex, day réeral ku ko neex, waaye jox na la xel booy xàmmee ñaar yooyu. Kon loo defat rek yaa ko tey. Ila siratan mustaqim. Mu ne léegi nag képp kuy wootee jëmee ci Yàlla, wala képp ku ñuy woo nga jëm ci Yàlla, wala képp kuy sóobu yoon wu jëm ci Yàlla, Lan moo lay xaar? Li lay xaar mooy ay métit, ay nattu, ay coono ci wàll gu nekk. Yooya nag fokk nga muñ ko bu fekkee nga bëgg jënd aljanna. Loolu lay wax na am xasibtum, ndax da ngeen a jortu rek an tadxulu ngeen dugg aljanata aljanna ci noonu rek, wala maa yaatikum te dikkalul leen masalu lazina comme misaalam xeet yi nga xam ne xalaw wéyoon nañ min qablikum ci li leen jiitu ci xeeti nattu. Ndax ñooña massathum laaloon na leen albasaawu tar tar ya wa darraau ak lor ya wa zulziloo rëng-rëng leef leen ba ñu tiit hatta yaqula demoon nañ ba ci xareb lahzab bay wax rasulu yonent bi wala xareb uhud wala zina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ma wa ànd ak moom rëng-rëngi nañ leen te ñoom ñoo gëm Yàlla terewut. Rey nañ Musab Ibnu Umayr, rey nañ Hamsatu, génne xolam, daggi bakkanam ak i noppam, luqati bët yi, yëy res bi, buusu ko yonent bi, yonent bi ñu xaañ ko ci jë, daggab óomam, damab sellam, daane ko ci kàmb ba seytaane ne deena. Kon nag rëng-rëngal nañ leen ba yonent bi sax ak ñi ànd ak moom ña nga naan mata nasrullahi, kañ la ndimbalal Yàlla di dikk. Kon nag kon ku balaa nga am aljanna fokk nga jaar ci coono. Alaa waaw yeey inna nasrallahi nak ndimbalal Yàlla kat qaribun aji jege la, yéen a ko yëgut, ndax lépp lu nar a ñëw xamal ne jege na. Li sori daal mooy li nga xam ne rek moo dul ñëw. Innahum yarawnahu baidan wa narahu qariba. Bay na loolu. Léegi dañuy ñëw di laaj yonent bi ne ko waaw, léegi man bu ma amee alal bëgg caa joxe, bu ma naree joxe daal lan lay joxe? Xam nga googu laaj jarutoon a laaj. Lu tax jaruta laaj? Moo di nekk ku nekk xam na ne kenn mënul joxe lu mu amut. Kon jarul laaj li may joxe, li nga am ngay joxe. Kon loolu jarutoon a laaj. Moo tax biñ ko laajee Yàlla ne leen da ngeen a juum. Li war a jiitu mooy ki ñu war a jox, waaye li ñu war a joxe xam ngeen ko mooy li nga am rek mu ëpp say soxla, waaye li nga soxla xam ngeen doo ko joxe. Moo tax Yàlla njëkku tontu ca li ñuy joxe, dafa njëkk a tontu ci ki ñuy jox, ndax moo jar a laaj. Ndax li ko waral mooy ñun dañoo yaakaaroon ne alal soo ko amee diw nga koy jox, diwa ca Yàlla, diwa ca Yàlla, nga fàtte ñi ko yelloo woon. Yàlla ne naa leeral loolu. Moo tax mu ne yasalunaka, ñi ngi laaj la, maada yunfiquun, lan lañ war a joxe. Qul, tontul ne la ngeen war a joxe amut solo, ndax da ngeen ko xam ca kanam. Waaye ma anfaqtum, lépp lu ngeen nar a joxe min xayrin ci alal, ki ko gën a yelloo falil walidayni, sa ñaari wayjur yi néew doole, wal aqrabin ak ñi la jege ci deret ak bokk, wal yatama ak jirim yi, wal masakin ak miskin yi, wam ni sabil ak ñu tumuranke, ñii lañ war a jox. Loolu nga war a xam, waaye li nga war a joxe moom xam ngeen ko. Wa ma tafaalu, lu ngeen def min xayrin ci yiw, fa inna laa Yàlla alimun aji xam la bii ci loolu. La ca des dina ca tontu ji ca kanam. Léegi mu ngi wax ci jihaar ci lislaam ak itam xeex ci weer wu xaraama xare. Loola sabab bi moo di ne Abdullah Ibnu Jahshin, yonent bi dafa bindoon lettre jox ko ne ko demal ak sama lettre bi ba nga dem ca dëkk bu naan Naxlata, nga def tajassus reju, andil ma xibaari Quraysh ana fan lañ toll. Booba nag ñu ngi ci jumaada saniya. Mu dem, ba mu demee Amru ibnul Hadrami romb ko, ànd ak Hakam Ibnu Kaysaan, ñu ngi ànd ak mbooloo am njëgg lañ mu jóge Quraysh di dem di jaaye ke jëndi. Ba ñu romboo Abdullah Ibnu Jahshin ak ñi ànd ak ñoom rek ñu dal seen kaw, saaba yi dal seen kaw, rey Amru ibnul Hadrami, ñu jàpp fa ñaari gaay ci seen gaaña, ña ca des ñu rey leen, ñenn ña daw. Booba nag Abdullah Ibnu Jahshin dama bàjj ne yonent bi la, moom dafa yaakaaroon ne ñu ngi ci mujj ak jumaada, waaye xamutoon ne jumaada jeex na ba ñu ngi ci tàmbalik rajab, te rajab dafa xaraama xare, rajabul fardul xaram la. Mu rey ñooña, jàpp alal ji indi. Ba mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi ne wallahi digaluma leen woon ngeen xare ci weer wi xaraama xare, waxuma ko woon de. Kon nag li nga indi duma ko laal, duma ko lekk, ñemewuma ko, ndax yaa ngi ko jàpp ci weeru xaraame xare. Mu jël alal ja teg ko, waxu ca dara. Nga xam ne nag léegi nag coow li jóg ci dëkk bi, wala Waxoon nañ ko lu dul dëgg du wéy. Gaayam yaa ngi noonu, léegi dañuy ëpp nit ñi doole di doge ay yoon. Weer wu xaraami xare sax dañ ciy xare, def ci nangam ak ki nangam ak ki nangam. Mbir ma metti lool yonent bi ak saxaaba yi. Alquran wàcc nag ne eey, seen coow li bari na. Weer woowu xaraama xare, weer woowu xaraama xare, xaraam na gaa, waaye tere gi ngeen tere ab julit mu dem ci kaaba gi moo gën a màgg foofu te def ngeen ko. Yàlla ne kutiba farataleef na aleykum ci yéen alqitaalu xeex, wa huwa te xare kurhun lu ñu bañ la lakum ñeel leen. Waaye wa asa man na day an takrahu ngeen bañ cheyan dara, wa huwa te loolu ngeen bañ xayrun moo gën lakum ñeel leen. Wa asa aman na it an tuxibu ngeen bëgg cheyan dara, wa huwa te loolu ngeen bëgg sharrun mooy yées lakum ñeel leen. Ndax wallaahu Yàlla yaalamu dafa xam, wa antum yéen la taalamuuna xamu leen. Yasalunaka ñu ngi laaj la nag ani shahri ci weer wi alxaraami wi araam qitaalun xeex fii ci weer wi. Qul tontul ne qitaalun xeex fii ci weer wi kabirun bakkaar bu màgg la. Wante wa saddun fekk gi ngeen di fekk an sabilillahi ci yoonu Yàlla, wa kufrun ak weddi gi ngeen di weddi bii ci yoonu Yàlla, wal masjidil xaraami fekk bi ngeen di fekk néegu Yàlla ba ne kenn du fa ajeeti, wa ixraaju ahlihi génnee gi ngeen génnee ñi dëkkoon Makka bañ gàddaay dem Medina minu ca dëkk ba, akbaru moo gën a màgg fuuf inda laay fi Yàlla ci li ngeen def. Tey wal fitnatu fitna akbaru moo gën a màgg minal qatli ci rey, te jox ngeen ñi fitna. Loolu la bëggoon wax. Mu ne wala yazaaloon du ñu deñ nag yuqaatiluunakum di xeex ak yéen ñoom yéefér yi, yéen julit ñi yéefér yi duñ deñ di xeex ak yéen hatta yaruddukum lu may ñu delloo leen an diinikum seen diine in istataaw buñ ko mënee. Yéefér du baax xeex ak julit feeg murtatoo fekki ko ci kéefér bàyyi sa diine, suñ ko mënee loolu lañ bëgg. Waaye sama borom ma ngi daal di tëkku nag ne aha waman yartad, yartad képp koo xam ne dafa murtad, al irtidaad mooy génn l'islam dem ci kéefér bi tariqatin aw bi uxra, ak ci yoon woo ko mën a defee rek ak ci façon ba, loolu mooy irtidaad. Képp ku ko def an diini yi ci diineem fa yamun mu dee wa huwa te moom kaafirun aji weddi la ci génn l'islam, fa ulaayika ñooña nañ xam ne bañ nekkagut bañ murtatagut ñi nekk ci yéefér, jaamu Yàlla gañ defoon lu jiiti loola suñ murtatee nañ xam ne habitat sippeeku na amalum seen jëf fi dunya wal axira. Ulaayika ñooñu ashaabu naar ñooy boromi safara, hum ñoom xaalidun way sax lañ fiyaa ci safara. Inna ladina naka ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ Yàlla, wala dina ñi nga xam ne haajaru dañu gàddaay, dañoo gàddaay ba ànd ak yonent bi, wa jaado ñu yebal leen ba ñuy jihaari fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Ñooñe buñ juumee itam ba xeex ci weer wuñ du war a waru taqare jàpp lu ñu war te jàpp, ulaayika ñooñe nag yarjoona ñoom ña ngay yaakaar rahmatullah yërmande Yàlla, wallahu Yàlla it xafurun aji baal la ñooñe kat, rahimun aji yërëm la mu leen. Ndax itam nit ku baax bu juumee ci njuumteem Yàlla daf koy baal. Yasalunaka anil xamri wal maysar. Nee na loolu ay tere yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf na koy tere. Mu ne sàngara moom la njëkk a tudd. Li tax mu njëkk koo tudd, ndax Yonent bi dafa wax ne mooy umul xabaayisi, mooy ndey yu bon yëpp. Ndax nit ki mën na def lu nekk mucc ca, waaye mucc ca ca des ba mu des xamru. Bu ko nit ki xasee def moom dana def shirku, dana def zina, dana def sariqa, dana def lu nekk rek. Comme nin ko xale wax ca mu ko Yàlla dogalee ci saar ye ca kanam ci téere suuf bi, fi seytaane di wax nit ukfur falama kafara. Loola itam benn abid mutanassik la woon, dëkk rek ci jaamu Yàlla, yi sonn ca lool. Seytaane jéem na nu nekk mu def ko ni rek mënalu ko dara. Am benn buur boo xam ne nag doom ji Dafa feebar daal, feebaru xel. Doom ci jigéen la. Ñu ne waa ji nga xam ne moom dafa dog ñépp rek di jaamu Yàlla, su ko ñaanalee amaat na mu wér, ñu yóbbul ko ko. Jànq ba nekk abid ba, jaamukatu Yàlla ba. Ab diir seytaane jéem jéem xiir ko pour yàqal jaamukatu Yàlla bi, mënu ko. Mu ne kii daal pour ma yàqal ko damay fexe ba nandal ko sàngara. Seytaane ñëw ne ko xam nga yow li yiixal sa dem ci Yàlla yépp moo di ne Yàlla dafa bëgg léeg-léeg nga def benn ñaawteef, soo tuubee nag mu baal la, nga yokk garaat ci moom. Di ko nax, di ko nax ba mu naan ca sàngara si. Am xelam dal di wàññeeku, mu ne ko gis nga gune gii ñu la indil, doomi buur bi la, moo gën a rafet ci dëkk bi, te nga joteeg moom rek. Mu ne ko ah loolu kon fu muy mujj? Mu ne fat du muy mujj fenn. Di ko nax comme sàngara si woyofal na xel mi, mu joteeg gune ga. Seytaane ne ko ah jaamukatu Yàlla rek nga woon beru dey, xam nga lu lay musal ci kiyam, nan ko rey gasul fii, ndax bu feeñee nag du baax de. Ñu daal di rey jànq ba, gas ko, dal koy suul. Seytaane dem ca buur ba ne ko waaw, doo laaj sëriñ bi moom sa jànq ba. Ñu yónnee laaj ko ko, fekk seytaane waxoon na waa ji ne ko na nga wax rek ne jinne yee ko dikkal rek fàdd ko far ko rey ma suul ko. Ñu laaj ko mu wax loola, seytaane déedéet moo ko rey, xam naa fi mu ko suul. Dal di mbubboo ak nit, jëmmi nit, ñëw woon leen fu mu ko suul, ñu sulli ko fekk dee na. Buur bi nag nekk ku def lii sama doom dama koy salab, daaj ko ca kaw garab muy dund ba muy dee. Ñu jël waa ji nag daaj ko muy lang. Seytaane naaw ba tim ko ne ko sa waay fi mu nekk nag de am nga difficulté, tollu nga ci ay jafe-jafe de. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko jafe-jafe yi nag man rek maa la ci mën a musal ndax maa la ci dugaloon. Mu ne ko loolu day dëgg la. Mu ne ko noo ma ci nan nga ma ciy musalee? Mu ne léegi daal da nga may jullil sujjootal ma nii ñuy jullilee Yàlla, su ko defee man ma jëm dugg ci mbir mi daal wax mu yàqu. Ba mu ko sujjootalee ba jullil ko, jaamu ko ni ñuy jaamu Yàlla, seytaane tëb cëpp fële ne aha, maa yow joteetuñu dara, dañ nga, dañ naa ci yow, xeetuma Yàlla yépp def nga ko. Bi ci mujjoon moo di shirku, aman na sax bu ñëwutoon nga dem aljanna ba dina yàqoo, léegi nag def nga ko, man nag inni bari un. Moo tax yonent bi ne xamru kon umul xabaayis yi mooy ndeyu boy yu bon yi. Gannaaw ga mooy maysar. Maysar arab yi daan nañ ko def ci jaahiliya, dañ daan jël ay bant ak i fukki bant daal, daal di jël juróom-ñaari bant yi, bu ci nekk ñu ne dana gañe nangam, ñett yi nag dañuy perte, juróom-ñaari ay gañaa lañ, ñett yi ay perte lañ. Bu ko defee bu ñu yëngalee bant yi, ku ci jël benn, seen borom alal yee koy def, ku ci jël benn li ngay gañee borom alal ji nga xam ne moo woote maysar bi mu fay ko. Su ko defee ñuy teg ay gëlëm wala di teg ay xar, suñu baree ba ñu gañee borom alal ji rey yooyu yépp, nit ñi di ci lekk, ñuy gañee ñi di perte. Loolu moo doon cosaanu maysar ci arab. Ñu di ko def nag puugare moo xam ne mu rëyaan la ci ñoom. Loola xeetu carte yépp ak lépp lu nit kiy gañ kenn kiy perte ci la bokk. Ulamaawu alfuqaawu ne nañu su fekkee mbir ma ñuy jëfandikoo am na ku cay gañe am xaalis, am ku cay perte lu mu ci dugaloon te jotaatu ca, loolu xaraam ittifaqan bi nassin min alquran alkarim.
Su fekkee ne nag kenn du ca gagné dara, kenn du ca perte, yàq temps rek la. Mooy yow mag ñu ñàkk solo yi def daje ci garam place yi, ci dame yi ak carte yi ak yoote yi rek di yàq temps bi, xam ne kenn du gañ, kenn du perte, loolu makruh la. Te yonent bi nee na ku bëgg a sell ngay bay makruh.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube